Jump Rope présente le combat de choc.
Mbokki amateurs yi, mbokki Sénégambia, bés bi ñépp doon xaar, Jamaïcain njiital Jam Production andil na leen ko ci diwaanu Gambie. Ma ne combat bu mag bi dox ci diggante France ak Leket, face à face bi jàpp nañ ko le 23 mai ci High Pauline bu Palma Johnson. Spécial roof ba diggante Balla Jaminal ak Gaynde di drapeau Ndongo Cissé. Beneen spécial door ba diggante Boghal ak Flex, loolu mooy drapeau président Bangui. Am na fa tamit drapeau National Sport Council bu Gambia, di ñi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu sport ci Gambia, ci njiital le directeur général Marcel Mendy, di diggante Amical bu Roots ak Boy Niang. Face à face bi nag ñu ngi ko jagleel champion bu mag bi bëre ba bàyyi bëre, continuer di jàppale ndaw ñi, muy Omar Seydi Kane, ñu gën koo xam ci Double Less, nekk directeur général Seydi Kane bureau d'échange ak OHO import export. Ñu daal di cay toftal ñi nga xam ne liggéeyal seen gox rekk a leen ñor, muy ku ci mel ni Tening Ndour, ku ci mel ni Kéba Jàmme, ku ci mel ni Tidiane Kébé, nekk champion de boxe bu mag bi nga xam ne ca Soudan la ñu nekk di fa liggéey liggéey bu am solo. Ñu ànd ceeg sponsor officiel di Cissé Construction, BMG Property, ànd ceeg Pro Auto, ànd ceeg White House Residence, ñu ànd ceeg Welma boutique di l'habilleur des VIP, boutique bi nga xam ne ku bëgg a rafet fa ngay jaar, ànd ceeg Baye Parfum ñi nga xam ne xet gu neex ci ñoom la fekk baax, ànd ceeg restaurant bu mag boobee ñu naan L'Amiral en face stade Amitié, ànd ceeg Société Sénégalaise de Production, ànd ceeg King FM, ànd ceeg Paradise FM ak Paradise TV, ànd ceeg Wasaare Lamb, ànd ceeg Lutte TV, ànd ceeg Equivox, ànd ceeg Télé Futurs Médias. Le 23 mai ci High Pauline bu Palma Johnson, drapeau PDG bu groupe Futurs Médias di Youssou Madjiguène Ndour. Ma ne bile événement kenn du ko tardé.
May ke onde bo njakeer promoteur.
Kan moom moom Fass?
Leket moom moom Fass, moom mu fa jabaram dëkka, gorom dëkka fa, manager dem dëkka fa, kooku moom moom Fass.
Ah, nu mu ko moomee?
Daw làqu yi leen war a bàyyi, nit yi gëm sa bopp. Li nga man su may wax, damaa ne man Ndungu Kebe laa am. Na ote Mbuur moo gën muy ote Fass. Fass dëkki jàmbur la, dëkki jàmbur la. Jabari Leket foo la dëkka, gorom yi foo la dëkka, Alay Keba papaam foo la juddoo, Alay Keba juddoo fa, mu dem di xajul Fass pour lan? Na gëm boppam, na doon moom. Man nangu naa ko ne champion la, waaye na gëm boppam, na xaccul dëkkam.
Moom France.
Moom France na nangu ne Sénégal la, waa Mbuur la, na nangu loolu noonu. Ñun nag ñoo moom Gambia, because ñun ay citizen leen.
Moom moom Banjul.
Ñun suñ trainer bi Lamine Sow, waa Banjul la, koñam la dëkk. Da ngaa jógee foofu nga dem këram, këri suñ trainer bi ngaa jógee dem këri France. Est-ce que yaa may dégg? Waaw, loolu jeex na.
Te nee na nag dina leen duma duma yu métti.
Loolu dafay jox fans bi hope rek, waaye ne Leket ak France, Gambia nga tuddo ko, mbër moo nekkul Gambia, mbër nekkul Gambia.
Yow dafa mel ni sax bëgg ngaa laalante ak France de.
Yàlla nañ génn si combat bi ak jaama, yàlla nañ génne si combat bi ak jaama, te xam naa ne Leket, incha Allah, si soobee Yàlla, Leket dina ko daan.
Yow moom xam naa ne osé nga, di nga ma wax Fass lan moo fa xew, lan moo fa am, parce que dégg naa dañ ko xaaj instant bi, xaaj bi France moo ko moom, xaaj bi Leket.
France dëkki Fass dëkki barke la, because ñu fa nekka, understand nga lu ma nekk di explain? Loolu moo tax muy daw di laaxu. Na baw daw, na bàyyi daw laaxu yi, na dëggal boppam, gëm boppam, na dem si ay mbokkam, dafa am ay mbokk.
Nee na sa waay mag mag la, magee na ko 12 ans.
Daf ko xamul rek, dafa xàmmee Leket si nit ñi, waaye xamul Leket. Su xamoon Leket dina xam nu muy waxee, dina xam naka la muy jëfee, te dina ko respect. Man dama respect France because dama ko xam, waaye moom xamul Leket, daf ko xàmmee si nit yi. Li nga Leket soo ko xamee di nga ko jox cër par force. Soo ko xamee bàyyi force di nga ko jox cër. Leket lu mu def Gambia, amul benn mbir boo xam ne di nga ko def Gambia ba bëree di dee du amaat. Sooy wax ne dañ fa ne affaire yi far nga tax ngay wax, waaye is the fact, loolu moo nekk lu am.
Yow du tax nga gëj a bëre?
Man ñeme ñuñ ma, man maay kaane guy lakkal ñëpp, kenn ñeme ñuñ ma.
Non, sa combat ak Boucher kay doon nañ ko fi wax daaw ba jamee kenn naroon ko.
Boucher waxkat la, nañ ko bàyyi a wax rek. Lu génn Sénégal rek mu foo ne moom moo ko war a wax, moom moo nekkaat seen lawyer yi, I don't know. Moom bàyyi leen ko muy wax rek.
Ñu ko def wax kat.
Lu génn rek, lu génn rek Boucher wax na si. Na wàññi wax ji, wax naa ko last time, na wàññi wax ji. Mu em fu mbëri di em. Balla Gaye moo ko gën a siw, Ama Baldé moo ko gën a siw, Laga ko gën a siw. Balla Gaye bu mu def magam na jël kooku roykaay. Balla Gaye kenn di ko dégg naka su dul noonu.
Non, Boucher day kii quoi, day sotti ndox, day fekk muy tàng mu sotti ci ndox. Ay calmant lay jox nit ñi.
Yéen Boucher yéen a ko bàyyi foofu, waaye su leen ko ñëwoon Gambie bu ma ko téye ba bàyyi ko dina réglé. Indi leen ko, nax leen ko, indi ko Gambie rek.
Non, moom kay bu yàggul dara jóge na.
Waaw, su ñëwatee dinaa ko yëg rek, balaa mu agsi si féeri bi laa ko defal bagage.
Sa problème ak Boucher la na yéen da ngeen a nuroo.
Boucher waxkat la, bàyyi leen Boucher mu wax. Waxkat la. Am na lu muy def nag, foog naa waxoon naa la ko. Loolu kontaan naa si moom. Daf dee dimbale nit yi. Waaw, loolu moom na si góorgóorlu nag, waaye na wàññi wax ji.
Daf lay dimbali nit yi, loolu moom kontaan naa si bu baax a baax.
Boy Balla, loo ci wax?
Na tàggu ay mbokam.
Da lay gaañ de.
Na tàgg ay mbokam.
Gaañ la lay def de nee na.
Kooku xamul ma, na tàggu ay mbokam, ma ne daram si boppam. Pa Mamadi na laaj kooku about Kunta Junior, kooku na ko wax man maay kan, du ma waxaat si loolu noonu. Understand nga? Fii mooy dëkk Leket, fii mooy Baara, dëkk sant si biir géew bi. Comme arbitre bi soufflé génn si diggante moom France. Mu xaar un minute dallu su ko France duma ko daan ko, man ma fekk ko si biir géew bi tekki ngembul.
Ah.
Booy.
Yow xorom nga di. Yow de léegi nga yow de yàgg buuse yem rek. Ci ku tëgg seen combat.
Yow da nga dof. Maa ngi laa wax loo xam ne loolu laa fiil te loolu la ñuy ñëwee. Combat bi amul leen loo xam ne ne ko si xaar. Arbitre bi soufflé, Leket dina dóor France, dina ko daan. Man maa la wax léegi su ko bi dina ko teg, dina dox si kawam, dina ko daan te du bés boobu la ñuy gis combat.
Nga ne wala bu dul buuse kan nga soxla sax?
France tapet bu mag la, amul benn fit. Lu ma la wax nga ngeen bàyyi ko xel. France amul benn fit, ñu ko topp amuñ fit. Suñ nekkee si biir nit yi daal ne nekk comme booli nickel, ñëpp nañ leen dégg, waaye ñoom it nee ñu daw lu óor laa la wax.
Nickel bruit bi day bari de.
Seen mbër waxkat la, ñu ko ànd yëpp ay tapet leen, waxkat leen. Su nekkee si biir mbooloo, waaw, boobu moom mu ñooñu mun luñ luy ne neen ko wax, waaye ñu ni neen suñ tesee wala Leket France si biir géew yi neen xam ne dëgg rek ay dëgg.
Daa mel da ngaa yërëm France sax, moom moo ko Leket rek ci digg.
Dama xam ne waaw, dinaa ko mën a yërëm si benn site. Xamul Leket, xamut ko. Su ko xamoon dina ko jot cër.
Allahu akbar.
Seede yàlla, su ko xamoon dina ko jox cër. Man de xaw ma kande, waaw, man nangul naa ko noonu champion am nan nangul kii nekk champion am moo gën. Leket amul kenn koo xam ne yaa ngi daw Gambia, koo xam ne xamuloo Leket fu mu demal Gambia. Fu nekk la dëkk bu ñu tuddee boppam sax Leket taxawal na fa Gambia, représenté na fa Gambia. Fu nekk Europe, fu nekk la Leket représenté Gambia, toj mbapat bu nekk seen ndox mi ak Gambia yëpp. Understand nga lu mu nekk Spain. Combat bi lu ma la wax moo si nekk, at bi suuf la Leket dox si kawam dóor ko, daf koo dóor de, daf koo dóor mu daan ko soobee yàlla incha allah.
Duma daan.
Daf ko duma, dina ko daan.
Kon soxlawaat Sénégal.
Sénégal mobile soxla naa ko foofu ak Yaay Jammeh Gambia.
Mobile diis na ci yow.
Mobile tapet la, waxkat la moom tamit, ñoom ay waxkat leen.
Waaw, lu ko def waxkat dëgg lay wax.
Man seen gémmiñ ñi rek laa bëgg a tëj.
Moo kan?
Moom ak Boucher.
Non, mobile moom day diis ci yow moom, mobile la ëpp doole.
Dija dëgg ko gën na bàyyi tànk mi mi piqué noonu di.
Non, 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 mobile nag noonu la ma mel bi mu dugg ci làmb ba léegi.
Ma ne xam naa leen ñoom ñëpp, man dama leen ñëw Pikine, damay ñëw Pikine te maa ngi ñaanal suma boy bi Grand Mbagnick mu am ndam su ko Eumeu Sène Junior, di ñaanal Ama Baldé yàlla may ko ndam su ko Modou Lo.
Balla Gaye la kii Bombardier.
Balla Gaye Bombardier, Ama Baldé moo tax maa ñaanal Balla Gaye ndam.
Eumeu Sène Lac 2.
Eumeu Sène yàlla na daan Lac. Man dama bokk Pikine, dama bokk Pikine, Ama Baldé suma waay la.
Soq Gamou Gueye.
Yàlla na ko soq daan.
Yaag Boucher.
Boucher dama ko lamba.
Ah.
Dama ko lamba.
Ñu ngi koy làmb mooy la ñu ngi koy duma.
Exactly, dama ko lamba waaw.
Mu jaajëf, bég naa ci yow.
Kontaan naa si yow xam nga.
Jump Pro présente le combat de choc.
Mbokki amateurs yi, mbokki Sénégambia, bés bi ñépp doon xaar, Jamaïcain njiital Jam Production andil na leen ko ci diwaanu Gambie. Ma ne combat bu mag bi dox ci diggante France ak Leket, face à face bi jàpp nañ ko le 23 mai ci High Pauline bu Palma Johnson. Spécial roof ba diggante Balla Jaminal ak Gaynde di drapeau Ndongo Cissé. Beneen spécial dóor ba diggante Bogal ak Flex, loolu mooy drapeau président Bangui. Am na fa tamit drapeau National Sport Council bu Gambia, di ñi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu sport ci Gambia, ci njiital le directeur général Marcel Mendy. Di diggante amical bu Roots ak Boy Niang. Face à face bi nag ñu ngi ko jagleel champion bu mag bi bëre ba bàyyi bëre, continuer di jàppale ndaw ñi, muy Omar Seydi Kane, ñu gën koo xam ci Double Less, nekk directeur général Seydi Kane bureau d'échange ak OHO import export. Ñu daal di cay toftal ñi nga xam ne liggéeyal seen gox rekk a leen ñor, muy ku ci mel ni Tening Ndour, ku ci mel ni Kéba Jàmme, ku ci mel ni Tidiane Kébé, nekk champion de boxe bu mag bi nga xam ne ca Soudan la ñu nekk di fa liggéey liggéey bu am solo. Ñu ànd ceeg sponsor officiel di Cissé Construction, BMG Property, ànd ceeg Pro Auto, ànd ceeg White House Residence, ñu ànd ceeg Welma boutique di l'habilleur des VIP, boutique bi nga xam ne ku bëgg a rafet fa ngay jaar, ànd ceeg Baye Parfum ñi nga xam ne xet gu neex ci ñoom la fekk baax, ànd ceeg restaurant bu mag boobee ñu naan l'Amiral en face stade Amitié, ànd ceeg Société Sénégalaise de Production, ànd ceeg King FM, ànd ceeg Paradise FM ak Paradise TV, ànd ceeg Wasaare Lamb, ànd ceeg Lutte TV, ànd ceeg Equivox, ànd ceeg Télé Futurs Médias. Le 23 mai ci High Pauline bu Palma Johnson, drapeau PDG bu groupe Futurs Médias di Youssou Madjiguène Ndour. Ma ne bile événement kenn du ko tardé.
May ke onde bo njakeer promoteur.